Baax sama xarit, l'honorable député maire Pape Songué Diouf, di rafetlu taxawaayam fii ci commune Nguékhokh, ndax am na lu ma ci xam, mais surtout di leen seedeel taxawaayam ca Assemblée nationale, ndax bu yàggul rek la ñu dem voter budget ministère bi, mu def fa taxawaay bu am solo, taxawal fa waa Ngexoox, taxawal fa département bi, taxawal fa lépp loo xam ne dafa jëm ci dëgëral ak màggal liggéeyu président Macky Sall. Kon maa ngi koy seede fii nga xam ne moom mooy le premier magistrat, di ko sant, di ko gërëm, parce que liggéey bi nga xam ne suñu kilifa moom la ñu sant, muy moom muy man, dañu am kilifa, ndax lu ñu mën, lu ñu def, kenn rek a tax, muy le président Macky Sall. Kon liggéey bi ñu sant mooy fexe ba képp ku war a jote ci ndimbalu état pour mën a liggéey, ñu fexe ko. Donc moom foog ñu jàppale ko, foog ñu encourager ko, ndax dafa am pàcc bu bari ci réalisation économie sociale et solidaire bi nga xam ne président loolu la ñu sant. Tabax dafa jafe. Fonds bi, président Lamine Gueye wax na ko sànq, nee na lu tolloog 12 at, 17 at, ñi ngi wër fonds bu mel ni ñu def, muy Fonds national de la microfinance, nga xam ne danañ dem ba lépp luy jëm ci leblante mu mën a jóge ci benn bunt. Buy jóge ci benn bunt, moo xam lu état bi di def la, moo xam yeneen programme yi ñuy def la, bunt boobu muy aw yoon ba dana gën a gaaw, dugg bi dana gën a yaatu, danañ gën a mën a toucher le plus nombre de personnes, mais jotin bi dina gën a oyof. Tey principale mission fonds bi mooy tono, maa ngi koy door a dégg tey, intérêt, taux d'intérêt, tono bi nga xam ne kiy leb xaalis bi dañ ko ciy teg mu oyof. Waaye man mi nga xam ne maay jëwriñu meg secteur bi, dama amee ñaari njaboot. Benn bi mooy ñiy jëflanteeg institution de microfinance yi, ñiy dem dafa lebal. Beneen bi mooy ñiy leble ci seen bopp. Kon taxawaay bi ñu war mooy taxawaay bi nga xam ne kiy leble du gaañu, ki ñuy lebal du gaañu. Loolu foofu lañu taxaw, ndax APSFD dafa nekk suñu partenaire, te ñoom ñu nekk yoon ba nga xam ne fa la ñu war a jaar pour jote askan bi ca la ñu bëgg. Loolu nag, pour ñu def ko, foog ñoom ñu wutal leen jumtuwaay yoo xam ne danañ leen mën a jox ci nu mu gën a yombee, ndax fi ngeen di dem di lebi xaalis bi, ñoom dañu mel ni ñuy jënd xaalis, dañuy dem jënd xaalis ñëw lebal leen. Xam nga ku jënd xaalis metti na. Donc jënd boobu ñu koy jënd, ñun état dañu bëgg jaarale ci Fonds national de la microfinance jëndin boo xam ne du metti ci ñoom, te buñ leen koy jox day oyof ci yéen. Kon loolu buñ ko santee Amadou Boudia Gueye, kon foog ñu encourager ko, foog ñu taxaw ko. Moo tax 200 millions yi nga xam ne lii mooy samp tàmbali FONAMIF, mu déparé ci 200 millions, waaye ministère bi ci boppam, ci programme bu mu amee bu ñuy wax ligne microventure Plasepri, dina ko jagle ci année 2022 bi ñuy dem lu tolloog milliard ak 300 millions ngir mu gën leen mën a taxaw ci ndigalu président de la République. Kon sànq bi may tàmbali dama ne ñaar laay mujjee ci nuyoo bi. Ci njëkk wax naa mooy DG Amadou Boudia Gueye, bi ci topp nag mooy jigéen ñi, yéen ñii mbooloo mi nekk. Xam nga fecc liir moom bu neexee rek yaa jaatee ci mbagg, waaye ñun Sénégal, tàmbalee ko ci président Macky Sall ba mu wàcc ba fii ñu mën a toog tey di fo di ree ci jàmm ak salaam, di wax loo xam ne mën nañu jëmale kanam, buñ ko amee war nañ ko mën a sante suñu ay may.
Kon imaam yi yépp, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen sargal ci seen taxawaay, ndax ñoom ñëpp ñëw nañu en masse. Mais dama ne yéen laay mujjee, ndax année 2022 ministère bi ma yor daf ko fas yéene teg ci lépp loo xam ne encadrement la ak structuration des organisations de femmes, ndax des organisations de femmes et des acteurs économiques. Ndax tey yéen a ngi yëngatu, gis nga ku xool bâche bi xam ne jigéen ñaa ngi yëngatu, te yemul Ngoy Xoox rek. Jigéen yaa ngi yëngatu Ngeexoox, jigéen yaa ngi yëngatu Maka Coulibantang, jigéen yaa ngi yëngatu Nioro, jigéen ñaa ngi yëngu Fuuta, jigéen yaa ngi yëngatu fépp. Fi mu ne nii, boo demoon Dakar tey fajar gi, boo génnee soxna yi rek ngay gis ñuy kër kër di daan doole. Kon yéen a ngi ci ba pare. Président Macky Sall li mu bëgg mooy ñu tegal leen jumtuwaay yoo xam ne da ngeen di génn ci statut informel bi dem ci statut formalisé. Loolu nag, loolu la ñu fas yéene def 2022 ci ministère bi. Te buñ koy def, dinañ ko def ci ñaari anam, ndax sànq nee naa leen dama njaboote ñaar. Dinañu gën a dimbale institution de microfinance yi, moo xam article 44 yi la wala SFD de petite taille yi, pour ñu gën a mën a taxaw, nga gën a mën a jëflanteeg yéen. Mais dinañ dimbale aussi, jàppale, gunge askan bi pour ñuy mën a gën a mën a dem ci institution yi. Te loolu pour mu nekk dafa am un travail de base boo xam ne foog mu am, mooy ñu gën leen encadrer, ñu gën leen structurer, ñu gën leen jox éducation financière. Te ministère bi am na programme national d'éducation boo fi financière boo xam ne danañ ko jox acteurs yi, bénéficiaires yi. Beneen bi mooy président ci boppam promulgué na loi d'orientation relative à l'économie sociale et solidaire. Loolu également dina jàppale ci acteurs économiques yi am agrément bu ñuy wax label ESS, boo xam ne ñun ak yéen ministères yi ñoo koy jàpp àndandoor def ko. Moo tax maa ngi félicité bu baax soxna Daba Ndiaye di madame Niang. Liggéey bi am na solo, taxawaay bi am na solo. Femme de développement boo ko gisee rek danga koy xam. Moo tax plateforme bi DC wax na ma léegi, tase nañ, waxtaan nañ, plateforme des GIE genre de Nguékhokh. Année 2022 incha allah di ngeen bokk ci ñi ñuy njëkk jox subvention. Subvention boobu ñu leen di jox, comme ni ma ko waxee, mu permettre leen ngeen gën a taxaw pour gën a mën a jëflanteeg institution de microfinance. Sànq wax na moom, au-delà des doléances, wax na réhabilitation foyer des femmes. May indil sama mbokk jigéen yépp nuyoo ministre de la femme, madame Ndeye Saly Diop Dieng. Léegi bi nga waxee ci wàllu foyer bi, dama ko defal message, mu ne ma réhabilitation boobu dina ko boole ci programme am. Kon nag c'est bien entendu et bien noté. Leneen li ci des nag mooy fépp foo xam ne ñi ngi fay gis taxawaay, fépp foo xam ne ñi ngi fay gis lu mel nii, dama ne fokk ñu teew fi. Kon li tax ñu tànn Ngeexoox, mënoon na tax ñu tànn Ndar, mënoon na tax ñu tànn Thiès wala ñu tànn Louga, waaye bu ñu xawee génn Dakar tuuti rek ba ñëw ci mbeexu Ngeexoox bi, fekk fa la ñuy wut ci jigéen ñi, muy transformation, muy taxawaay, muy liggéey, ma ne dañuy am mbégte des fii, ndax Ngeexoox fii nag dama fi bëgg samp bu baax a baax a baax, ndax dama fi fekk ay femmes de développement, fekk fi ay femmes de terrain, fekk fi des femmes battantes. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant ci opportunité bi nga am pour dalal ñu fii tey, ñun ak FONAMIF ak mbooleem suñuy gan. Mais rëccuwuñ ko, ndax bi ñu ñëwee fekk nañ fi sous-préfet boo xam ne taxawaayam yéen ci seen bopp yéen a ko wax. Kon aussi sous-préfet, ñu koy remercier, di ko féliciter, di ko encourager ci liggéey bi. Kon mën nañ jàpp ne bés ni ki tey FONAMIF dana tàmbale wër réew mi, dem à la rencontre des acteurs économiques, Dem à la rencontre des SFD, moo xam isolé yi la wala article 44, pour mën leen gën a gunge ci li nga xam ne mooy seen taxawaay. Des na lu dul yàgg dara, incha Allah danañ inaugurer siège bi ne Dakar, comme ça ñëpp xam fa. Ñu jàpp ne volonté wu président Macky Sall ci fexe ba képp ku war a bokk bokk, tàmbali nañ ko tey fii ci Ngeexoox. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Merci.